Alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Baay Barhama, Barhama, Baay Barhama. Barhama, Barhama, Baay Barhama.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooleem auditeur ak téléspectateur bu Barham TV, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lillahi ma axta wa lillahi ma xasa. Kullu nafsin zaiqatul mawt, fa innama tuwaffawna ujurahum yawmal qiyama, faman zuhziha ani nnaara wa udxila jannata faqad faaza, wa ma xayaatu dunya illa mataul xurur. Qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum, summa turadduuna ila aalimil xaybi wa shahaada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluuna. Tabaaraka allazi biyadihi mulku wa ala kulli shay'in qadir, allazi xalaqa al mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Man yaxmal misqaala zarratin xayran yara, wa man yaxmal misqaala zarratin sharran yara. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Yàlla moom lim jël, Yàlla moom lim fi bàyyi. Ñu ngi jaale ñëpp, suñ yaay, suñ yaayu sëriñ, suñ taawu sëriñ, suñ sëriñ yaa Faati Asta Daawur Ñas, di doomu Baay Ñas, di yaayu Cheikh Assane Cissé, di yaayu imam Cheikh Cissé, di yaayu imam Cheikh Maye Cissé, di yaayu Seyda Ndey Cissé, di yaayu Seyda Nafi Cissé ak di yaay itam Seyda Ummi Cissé. Alquran moo ñu wax mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent bi yaa ngi ci kën jën jaaka web jullit jikko yi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu wax ñu ne wa maa aataakum rasulu faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Lu leen yonent bi ne jël leen, jël leen, lu ne leen bàyyi leen, bàyyi leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax mu ne faskuru maxaasina mawteekum, fàttaliku leen seeni rafet rafet, seeni baax baax, seeni way dem yi. Yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon mu ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, Yàlla dafa ma fi wàcce rek pour ma mëtal, di rafetal, perfectionné, parfaire jikko yu rafet yi. Kon tey ñu war a seede ci suñ yaa Fatimatu Zahra bint Cheikh Ibrahima Niass, lenn ci toq géeju xam, lenn ci puso bu ñu roccee ko ci géeju mbaaxam gi nga xam ne mooy dundam gi mu dund ci 96 ans ci année solaire. Nit buñ koy wax rek ñu ne jikko moo tax, te nag mën nga nekk taawu Baay Ñas, loolu rek ngëneel la, waaye jikko yim amal boppam moom moo ko fàggul boppam. Parce que mu judd 1924 ci Kossy, boobu faydu bi tàkkagut, boobu bàyyi mu ngi ci jafe-jafe, boobu jikko yi demagul noonu. Te 1922 la papa yi Sëriñ Aliou dénkoon ma Alaaji Abdoulaye Niass Sidi Ali Cissé. Sidi Ali Cissé Baye jël ko dénk ko ma Alaaji Abdoulaye Niass, jël ko dénk ko Baye Niass. Sëriñ Aliou mu ne 1922 ba 1924 mook Baye Niass ñooy bokk benn lal bu ñuy tëdd. Li leen tàqale mooy Baye am soxna, mooy bañ ko mayee suñ yaay Seyda Astu Daawur, muy yaay yaa Faati. Ci la commencé moom ak Baye Niass bokkatuñ nekk moom Sëriñ Aliou. Ndekete yoo goroom lay doon itam, sëriñam lay doon, waaye goroom lay doon. Moo tax Baye ba mu décidé may ko yaa Faati, lim ko ci wax rek ne ko maa ngi lay may suma doom bu jigéen, du question ne sama doom rek, waaye maa ngi lay waata ne saalixa la, jigéen bu sell la, te diñ ca xami dara. Yaakaar naa tey Sëriñ Aliou bu nekkoon fii tey, ñun ñëpp xam nañ ne dina xam ne am na jabar ju baax a baax a baax, parce que doom yi mu ko jural rek ci leen àddina fonki ne àddina nawe rek tegtal la ci kan mooy moom. May wax rek ci jikko yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jikkooloo nañu ko te ñu war ko roy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mu ne alxalqu kulluhum iyaalullahi, mbindeef yëpp njabootu Yàlla rey, ki gën ci mbindeef yi mooy ko ëpp njëriñ, te yaa Fatimatu Zahra mii ci ñu ëpp njëriñ ca la bokkoon. Lu tax tey yonent Yàlla Muhammad sallam dafa wax mu ne Man banaa lillaahi baytan banaa laahu lahu baytan fil janna. Képp ko tabaxal Yàlla néeg, muy jàkka wala muy jumaa, Yàlla tabaxal la néeg fa moom ci àjjana. Yaa Fatimatu Zahra ci ñu bokkoon ci ñuy tabax jumaa ji, jàpp na ci ñi fa bokk bañ koy jàll suuf yeeg nangam nangam, bokk na ci. Te nag am na jumaa yi gën a foor jumaa yi jëm bâtiment yi. Yàlla mun a xajuma si asamaan si, waaye xajuma si suuf, waaye xaj naa ci xolu jaam bi ma gëm. Te nag yonent bi alayhi salaam mu ne def ci biiru ku xiif moo gën tabax junney juma. Yaa Faati ñëpp a ko xam, lim daan joxe ci añ ak reer ak may nit ay dépense ëpp na 20 nit par bés, wala sax ñu ne 20 njaboot, ñu ngi naan 25 famille yum gàdduloon boppam, di dugg ci waañ bi, bool yi di ko wër, muy séddale ci boolu añ yi muy dem ak boolu reer yi. Ñaata nit moo yore woon seen dund? Tey waxuma la sax moom, boo jëloon rek doom yi tey, Imam Cheikh tey ñaata nit lay jox dépense par bés? Cheikh Maye Cissé kazalika, Adja Ndey kazalika, Seyda Nabi Cissé, doom yi rek ba ci sëtam yi tey, ñoom Cheikh Mouhamed Cissé doomu imam, ñoom Cheikh Baye xëy ba fële Mauritanie, ñoom Maalam Baye, ñaata la ñuy joxe ci dépense par bés? Waxuma la ak doomu imam Assane yi, ñoom classe suma xarit suma soppi, ñoom yaa Fatimatu Zahra, ñaata la ñu jox ci nit ci lekk? Kon tàmm joxe lekk moom yaa Faati ñëpp a ko xam ci moom. Maa ngi fàttaliku imam Assane dañ ko daan defaral bonbon, daf ko bëggoon, waaye saa yu booli bu man bi ñëwaan bi day xaaj na yónnee leen ma sama yaay, waaye balaa nga naan ni da nga gis yaa Faati séddale ne yëpp, moom lépp loo ko jox mu séddale. Imam Cheikh loo ko jox mu jox yaay mu séddale. Ñëpp xam meew yi daan jógee Amérique ñu ko daan indi Médina, ñu ko ooy meewu yaa Faati. Ba léegi sax meewu yaa Faati lañ ko yónnee, waaye daanaka meew mi lu ñëw yaa Faati day maye rek. Moom daal lépp lum am tabe ci lekk ak tabe ci loxo kenn mënu ko ci. Te yonte waxoon ne man al muslim man salimal muslimina min yadihi wa lisaani, jullit dëgg-dëgg mooy ki jullit di mujj ci loxo, mucc ci làmminam. Yaa Faati ñu bëri xamuñ sax tonalité voix am, baatam ñu bëri dégguñ ko tellement da daan wax ci suuf, sëgg ci suuf, am yar, am teggin, am ëdëb. Te mënoon na ne maay doomu baay fii, doomu milliardaire boo fi gis di nga ko xam ne kii la, des fois jikko yi bi ma koy wane. Waaye kii na tawaddu bu mu am, toroxlu gu mu am, suufe gu mu suufe, parce que xam ne ki ko Baay Ñas may muy jëkkëram, mu bugg ko sëyal sëy bu rafet, moo waral moom mooy demal boppam marché. Suy dem marché ànd ak njabootam gi ko Yàlla booleel, muy awsa yi ci kër gi wala doom yi ñu ko sédd wala ñu ko dénk pour jikko yi ñu war a am mu jàngal leen ko, ñoom lay àndal, waaye mooy yenul boppam leketam. Te bu ñëwee itam ci waañi Sëñ Aliou boobu nga xam ne zeng la ak tàngaay ba fa nekk ak matt ba fa nekk, saxaaru matt ga fa nekk, yaay Faatu mooy toggal boppam, te bu paree itam mooy séddaleel boppam, séddale ci kër gi ak séddale kër gi génn kër yi, parce que ñu ci bëri moo gàddu di leen jox añ ak reer. Niñ koy defee ba léegi kër Imam Cheikh ak Cheikh Mahi Cissé ak seeni ñoñ. Kon joxe ñam dafa fekk ñaata jumaa la yaa Faati kon tabax, te ba léegi continuer di ko tabax, ñaata kër la samp. Ñu bëri am na ñi nga xam ne moo leen jàppal bañ sañ ci kër, ñu ci bëri nag ci am amam ak mën-mënam. Waaye nag li ci jiitu mooy xitmaal jëkkëram, fonk gi mu fonk jëkkëram, xoolul ne maay taaw baay, xoolul ne kii taalibe rek la buñ ma may, mais mu dafa nekk di liggéeyal Sëriñ Aliou pour sàkku ngërmandem. Muy benn. Ñu fàttali ko am na benn bés Baay Ñas sant Sëriñ Aliou mbind, ñëw fekk Sëriñ Aliou loxo bi metti, loxo bi néewi. Sëriñ Aliou munta gànt lu ko Baay sant. Ñu ne loxo bi la woon, ñenn ñu ne wànnent bi la, dafa wànnent woon. Bu ci mën a am rek am na ngànt munta bind. Ñu ne yaa Faati ne ko doo wax Baay ne ko dangaa feebar. Sëriñ Aliou ne du ko wax mukk. Yaa Faati moo demal boppam ci Baay ne ko Sëriñ Aliou de mbind mi ngi ko jox munta pare parce que dafa feebar loxo bi wala dafa wànnent. Mu ne bàyyi na ko Sëriñ Aliou feek Assane màggut ba mun a bind na ko wóor ne moo koy bind. Sëriñ Aliou noonu la buuree bind ko. Waaye liñ ci bëgg a jàngale mooy def na intervention diggante Baye ak Sëriñ Aliou pour xamal ko li Sëriñ Aliou nekk. Sëriñ Aliou en tant que taalibe xalaatut wax Baye ne ko moom am na ngànt ci bind gi. Kon mu nekk jabar ju baax bu am sutura ki nga xam ne mun na doxal loolu noonu. Ku fonk jumaa ji dara gën a rafet ci li ma marqué man Nga gis yaa Faati mu ànd ak njabootam gi ñu kaala wu yiwu rafet set sell. Yaa Faati di temp ñu topp ci ginnaawam, mu dugg ci jumaa ñi tegal ko jukkeem muy jàng alxuraan, dara gënta rafet loolu. Waxtu yëpp nag fonk jumaa ji, jara alxuraan di jàng jukkeem bi. Photo yu bari sax ñu ngi koy gis mu nekk seede wala mu yore kurusam di wérd salaatul faati. Foo ko gis mu ngi leer nañ ndax fonk salaatul faati. Foo ko gis danga koy ragal ndax rëy ba gi mu am, personnalité, caractère bi mu am. Waaye boo jaxasoo moom gis ni mu oyofee, ni mu leere, nga xam ne ndeke jikko yoon ci Yàlla Muhammad, jikko baay bi moom la doon. Soo ko gisee rek da nga koy ragal, waaye boo ko jegee gis ne moo gën ci nit ñi ci ubbeeku, oyof, fonk alxuraan. Te nag yonent Yàlla Muhammad salaam moo ñu wax nañu nañuy jàng alxuraan, te alxuraan sama ñu faxaroo maa tayassara mina alxuraan, da leen jàng li ngeen mun ci alxuraan. Foo ko fekk mu ngi jàng jukki bi ni ko bàyyi daan jàngee. Samedi bu ne nga commencé jukki, dimanche kii àjjuma nga xatmu. Daanaka ca la nekkoon. Ba tey doomam yi sax ay ñoom Adja Ndeye ak ñoom Cheikh Maay ñëpp, amul kenn kuy tokk du def loolu. Sunna bu nga xam ne sunna buñ doon ci Baay Ñas la. Mu fonk salaatul faate, foo ko fekk ku bëgg salaatul faate, ku daan wérd salaatul faate lu bëri la. Tijaan xàqan la, parce que jël na wérd gi, mëtal na ko, tarbi na ba am na fatqu ni góor yàlla yi amee fatqu. Ba mu yeggee ci yàlla, bés boobu dañuy wax bàyyi daf ne man de tey am naa béye moom am naa benn doom laa am. Ñu ne kan? Mu ne yaa faati. Ndax lan? Mu ne parce que li ma indi moom rek moo ci nàmpagum. Kon moom nekk na buntu baabul fatq, baabul xadra ni seen jëkkëram nekkee baabul xadra, moom tam nem na nekk na baabul xadra, buntu ci buntu xadra yi ci biir famille Baay Ñas yi, parce que bokk na ci njëkk a tarbi. Mokkal na alxuraan, jàng na ko, mokkal na sunna yonent Yàlla Muhammad, hadiis yu bëri jàng na ko. Terewul tam mu ngi ci kër gi nga xam ne kër Sëriñ Aliou daara la bu ñuy def ay majalis di jàngale xam-xam, Sëriñ Aliou di jàngale, comme tam ay ñoom Sëriñ Daaru Ousmane Ndiaye, ñoom Baye Wade, ñoom Ba Omar Gueye, mag ñooñu daan jàngale ci kër gi. Kër gi kër la en même temps daara. Xalaatal lu mat ay 50 néegi ñax nekk biir kër Sëriñ Aliou, mboolem aw sa bàyyi am biir kër Sëriñ Aliou, kuy tarbiyu kër Sëriñ Aliou, ñu ñuy bindal Sëriñ Aliou, ñu ñuy doxal seyru kër Sëriñ Aliou. Kër Sëriñ Aliou su see gan yi fa la ñuy wàcc. Kër Sëriñ Aliou yooyu itam ñi ñuy séddaate ñu ci bëri foofu la ñuy nekk. Yaa Faati fonk ñëpp, surtout nag fonk mbokkam yi. Amul benn doom baay booy waxal ci yaa Faati du wax lu baax lu mu seq ak moom, soit ci wax wala ci jëf. Li ma waxoon sànq rek, julli dëgg-dëgg mooy ko jëriñ julli ñi ci loxoom wala ci làmminam. Ku leen musal la yonenti wax, musal leen ci làmminam, musal leen ci loxoom. Waaye imaam Cheikh ni mu ko taawele dene mooy ki njëriñ, ki leen jëriñ ci seen loxoom ak jëriñ leen ci làmminam. Yaa Faati ñu bëri te jëriñ na leen ci làmminam, ñu toog ci seen sëy, jëriñ na leen ñu dem tukki, jëriñ na leen ci laay leen biir ba nekk Medina Baay. Ñenn ñi itam dimbale na leen ci loxoom. Ku fonk mbokkam yi, mbokkam yëpp, képp koo ci seet ci mbooleem doom baa ñi sami wala mbokkam ci côté néegi ndeyam, côté astu daawar yu mbokkam ci waa Tayba yi, képp koo ci wax ci yaa Faati rek lu baax la la wax, lu mu ko jëriñ. Te nag lépp lu muy def ci sutura lay doon, daanaka li muy loxee ci loxo ndeyjooram bi, càmmoñam bi du ko yëg. Mu fonk dëkkandoom, mbooleem dëkkandoom, te ñu ci jiitu mooy wujjëm yi ci biir kër gi ak ñi nga xam ne ñoo dëkkandoog moom ci biir kër gi. Te boo demee kër Sëñ Aliou, jabaram yi ku ci nekk néegi ñoo kolante, néegi aw, néegi ñaareel, néegi ñetteel, néegi ñeenteel, yëpp mu ngi biir kër Sëñ Aliou. Ku ci nekk sa néeg ngay nekk. Bokk na ci tey li ko yàlla may, mënoon na ba Sëñ Aliou génne àdduna 1982, ay doom yi amoon nañ barke ba jëndal ko ko tabaxal ko, mënoon naa dem moom ci moom amoon na këram boppam, mënoon naa dem, waaye dafa préféré toog ci fi mu daan sëyee këru sëykaay ji këram. Tey gis nga foofu la toog ba foofu la ko dee fekk, pour wane rek ne moom kóllëre gi mu am ñu digganteem ak borom këram. Yaa Faati moomu maa ngi fàttaliku du dara moo tax ñu koy nettali, waaye itam ci àndoo gu rafet gi mu àndoo suñ mag suñ yaay yaa nee ne mbooj boo ne ko bàyyi seen baay da ko séddoon baay moom mu jëloon ko, baay jël ko may ko yaa Faati pour mu koy jàppale. Suñ yaay nee ne mbooj, yàlla na yàlla guddal fanam, soxna la, soxna sëñ Aliou ma ngi foofu kër sëñ Aliou. Doomu ima baay, doomu yaa Faati yu ci bëri, ay ñoom imaam, ay ñoom Cheikh imam, ñoom Sida ma xayra, ñu ci bëri moom boot na leen ngir daan jàppale yaa Faati ci liggéey bi. Mu dem na ba mujj dem ba nekk soxna baay Soxna Sëñ Aliou, ngeen baal ma, dem na ba mujj nekk soxna Sëñ Aliou, te mun nañ ne dégg naa yu ci bëri Yaa Faati moo ko dox ba Sëñ Aliou jël ko soxna. Imaam Assane doom bi mujj juddu ba mu koy tuddee yaa nee ne Mbooj boobu la ko tuddee. Mu wax ci benn wax bu doy waar bu nga xam ne ñëpp nañ ko ci jànge. Mu ne samay doom bi tuddee naa ko nee ne Mbooj parce que sama yaay nee ne musta wujjeeg sama yaay. Kon boo xoolee Yaa Faati moom daawul wujjee, waaye am na ñi nga xam ne nañ wujjeeg moom. Moo tax man la rafet gi mu rafetal dëkkandooyam, doo dégg mukk ñu xarab ko ci yooyu, te musta yàq digganteeg sëriñ bi kenn dem ci bàyyi def intervention ci yooyu. Ñoom ñëpp li muy àqam gi muy sëy ci jëkkëram moom la ba àq googu lay sëy doxal digganteem ak mbooleem wujj yi. Kon ku fonk sëriñ Aliou la ba fonk njabootu sëriñ Aliou gi waa Jooson ñëpp, fonkaale itam ay soxna sëriñ Aliou ak njabootu sëriñ Aliou gi tey. Tey borom doomu sëriñ Aliou yi nga xam ne moom juru leen, ni mu leen fonkee, ku ci mel ne tey sama jarbaat ñoom sëriñ Aliou, da ngay dégg ñoom sëriñ Aliou ñëpp bàjjen yaa Faati la ñoom bàjjen sax dañ koy woote. Da ngay dem sax ba da nga yaakaar ne ñii xanaa seeni waajur yi seen yaay yi nangam naam. Soo demee ñoom Seyda Sooda Siise, ñoom ñëpp dañ fonk yaa Faati. Xoolee wuñ ko ne ñii suñ wujj yaay la, déedéet, dañ ko xoolee ñoom ñëpp seen yaay, ndax daanaka moo nekkoon yaayu kër gi. Ñëpp nag la amanteer kii yu rafet. Ku fonk dëkkandoom yi la, dëkkandoom ñëpp xam yaa Faati ndax njëriñ gi leen nga fonk. Ku fonk njabooti Baay Ñas gi la, amul kenn ci njabooti Baay koy tudd loolu la rek li baax la la wax ci yaa Faati. Muy ñëpp nag, lu ko dalee ci Abdoulaye ba ci Baay Mbay mi nga xam ne mooy caatu Baay, ñoom ñëpp yaa Faati seq naa ñoom seq gu rafet ba muy mën ak ba muy tëddeel yëpp, ñoom ñëpp jëflante naa ñoom jëflante gu rafet a rafet. Pour lan rek lu yonent bi waxoon rek, ci gën ci nit ñi rek mooy ko ëpp njëriñ. Daay man mu ngi fexe rek li gën a rafet rek mi dina bàyyi, li gën a rafet ci mbokk, li gën a rafet ci àndu rek, yaa Faati ngi dox ci loolu suba ngoon guddeeg bëccëg. Bëri na ay diggante yu tas yu bëri yaa Faati dox bañ nekkaat ci côté àndoo. Bëri na ay diggante sëy yu baax yu bëri yaa Faati doxaat ba mu nekkaat. Waaye comme taarix la, njëriñ gi mu ca dox rek moo ñu gën a intéressé. Ku fonk doomu aadama, nit ci boppam yaa Faati da ko fonk, parce que tey boo xamee awsa yi ak gan yi ñëw dal ci kër sëñ Aliou ni ñu daan bëree, ku ci ñëw mu doomoo la. Man ne maalam Tija, maalam Yaxya Siise, benn awsa la bu nga xam ne moom ndeysaan jamono sëñ Aliou ba jamono ji moom matt bu ñu toggee kër sëñ Aliou moo ko yenu. Dafa yenu matt ba boo gisee bopp bi, digg bopp bi dafa am mandarga yenu matt. Yaa Faati da ko daan ooyee doo ne ko maalam yow yaay doomu àjjana, parce que maalam lépp luy mbalit bu ñëwee mooy bale kër paa ba mu set wecc, ga mbalit bi dem tuur ji ak lu wër jumaa ji. Ba tey ci yooyu la nekk, xanaa mu tële moo koy teree def. Mais nga xool rapport bu rafet bi yaa Faati am ak ñi nga xam ne tey ñoom la dëkkal foofu ci biir kër gi. Fonk sëriñ Aliou, fonk njabooti sëriñ Aliou gi. Ku ci mel ne imaam Assane Cissé, daanaka moom sëriñ la ko daan wax, sëriñ bi rek la daan wax, mooy yaayam. Mais boo gisee bu waxee ci imaam rek daan sëriñ bi, sëriñ bi rek la ko daan ooyee. Moo tax gis nga gis benn photo imaam toog ci pilaan sëriñ Aliou bi, yaayam toog ci suuf. Loolu lu mu tekki mooy xam gim xam Yàlla may gim may doomam li mu am, mu nangul ko ko. Te loolu jafewut. Moom baay mooy baayam, woote woowu ko. Sëriñ Aliou mooy jëkkëram, nekk xalifa baay, woote woowu ko, taxul mu soppeeku lenn. Imaam Assane Cissé mooy doomam, àddina bi yëpp xam ko, terewut mu jox ko cër bi mu ko jox. Moo tax ñoom imaam ni ko Cheikh Mahi demee, foo leen gis duñ tëdd ci lal te gisuñu seen yaay. Imaam du tukki wala mu génn wala mu yegsi te demul ci yaayam, ndax fonk giñ fonk seen yaay. Mu am ci ay anecdote yu bëree bëri bëri yu mën a nettali, waaye xataay bés bi ak lii moo tax. Yaa Faati daan na wax mu ne ñu ne jamono ji daal ku yeewu yow la neex, mu ne parce que riiru ñu yeewu ñi yeeyaale nañ sax ñu doon nelaw, pour wan la ne léegi kum nelaw rek kuñ ndax yow la neex. Gis nga ni mu ko daan tëggee, mu ne riiru ñu yeewu ñi yeena sax ñi daan nelaw, pour won la. Kon mu nekk nit ki nga xam ne nit ku ubbeeku la, nit ku baax, nit ku sell, nit ki nga xam ne du nga wax naan zéro faute, da nga naan yaa Faati zéro faute la ci en tant que nit, doomu baay bu Baay Ñas gërëm, ku jagaram gërëm, ku njabootam gi gërëm, ku dëkkandoo mi gërëm, Ku jumaa ji gërëm, ku alxuraan gërëm, ku mbokk jëkkëram, mbokk baayam, mbokkam yépp gërëm, ndax mbaaxam, ndax sellam, ndax teeyam, ndax fonk gi mu fonk doomu aadama ak xam mission bi baayam indi, nan la ci war a participer, yan gi jëkkëram, papa bi yan jëkkëram, nan la koy jàppale ak lan la war a def pour am doom yu baax. Imaam nettali nañu mu ne jamono yi muy nekk keer, bu yaayam bu bëggaan moom mu woote, tax communication demeewul noonu, mu ne yaayam da daan julli ñaar rakka rek ne Yàlla, su fekkee waruju ma sama jëkkër ci sama jëmm ak sama ak sa alalam, maa ngi lay ñaan Yàlla na sama doom woote. Mu ne balaay guddi rek imaam nee na dinaa woote. Mu ne loolu xam nga sell moo tax, parce que yonent Yàlla sallam nee na jigéen bu fonkee jëmmam, fonk alali jëkkëram, mu ne dara terewu ko dem àjjana rek lu dul dee. Kon nga xool yëpp dañ ciy déggee na jullit xàqan bi nga xam ne mokkal na jikko yonent Yàlla sallam doon jàngale ci rapport bu ne, rapport nit ak jëkkëram, rapport nit ak doomam, rapport nit ak wujjam, rapport nit ak dëkkandoom, rapport nit ak sëriñam. Da nga gis yaa Faati da ko mëtal ba mu set wecc wecc wecc, macha Allah. Njabootam gi mu fonk leen ndax xam ne am na lu ko Yàlla may, mu nangu ko ci doomam yi. Nga bu bàyyi demee ba jël doomam yi def leen ñu nekk imaamu Medina Baye, ci doomu Sëriñ Aliou yi mu tànn ci imaam. Tey imaam Assane dem, yal na Yàlla yokk leeram, barkeel njabootam. Tey mu jël ko teg ko ci loxo imaam Cheikh, tegtal la mandargale liggéey bu rëy bu nga xam ne yaa Faati liggéey na ko biir kër Sëriñ Aliou. Tey caatam muy Cheikh Mahi Cissé, tey mu nekk porte parole Medina Baye. Àdduna bi fu mu dem ñu nangul ko ndax jikkoom bu rafet. Jikko yooyu nag bu ñuy waxtaan ci yaa Faati, jikko yooyu, jikko nañ tàmm mun a joxe ñam. Jigéen ñi nañ yaatu, bu seen jëkkër yi, lu seen jëkkër yi bëgg nañ ci nekk, nañ jàppale seen jëkkër yi. Parce que yaa Faati doon wax mu ne jigéen bu fekkee liñ ko jox ci dépense ci la yem, mu ne wàññi na dépense, parce que bu demee dina fa gis dara lu mu bëgg jënd ko, kon wàññi na dépense bi. Mu ne kon jigéen bu yokkul dépense rek wàññi na ko. Mbokk jëkkëram ñëpp la fonk, si sëy ñëpp a fonk yaa Faati, ñëpp a ko fonk, goroom yëpp a ko fonk ndax jikkoom. Jumaa ji, fonk jumaa ji ak lu mu xat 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 xat, yaa Faati juróomi waxtu jumaa ji la ko jullee ba muy mën. Kenn du ko demal marché, mooy toggal boppam, mooy tegal jëkkëram boppam, nanguwul kenn defal ko li mu war a defal jëkkëram mu sant keneen, moo koy defal boppam. Ndax lan? Parce que moom mooy sëy te moom mooy sàkku barke sëy. Ku fonk Baay Ñas parce que mooy sëriñam, fonk tarixa bi parce que moom la signé contrat. Ku mel noonu nag lañ ñàkk, di ko jooy ndax jikko yu mag yooyu. Waaye nag lum dem dem dem, lu wax yi bëri bëri, li imam Shadu lu seede yi bëri bëri, pour ñun ñi fi des jikko yooyu ju jikko woola. Ñu ngi ñaan yaa Faati, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na ko Yàlla dëkkaleeg ci gën jaakawe illi yéen ak yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na barkeem des ci njabootam. Ñu ngi koy jaare mbooleem xadara Ibrahima, ñu ngi koy jaare Papa Cheikh Al Khalifa, du ko jaare mbooleem doom Baay Ñas, ñu ngi koy jaare imam Cheikh, ñu ngi koy jaare Cheikh Maay, ñu ngi koy jaare Seyda Ndeye Cissé, ñu ngi koy jaare Seyda Nafisatu Cissé, ñi nga xam ne ñoo fi des ci doomam. Ñu ngi koy jaale imam Assane Cissé mi dem, ñu ngi koy jaaye Seyda Oumy Xay Oumy Cissé mi dem, di ko jaaye Cheikh Baye Xëyba, surtout yaa Faati la. Yàlla may na ko teraanga, yaayam mooy aaw Baay Ñas, moom mooy taaw Baay Ñas, imam Assane taawam mooy taaw ci surtout Baay Ñas yi. Cheikh Baye Xëyba doomu Umu Xëy Umu Cissé doomam mooy premier sëtaatu ci Baay Ñas. Nga xool toujours rek rangu premier bi ko Yàlla may, Yàlla buñ deñ di nekk premier ba pencam Yàlla ci àdduna ci àllaaxira. Ñu ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale waa Medina Baye, di ko jaale xadara Tijaan yëpp, di ko jaale umma islamique bi. Bu ñuy ut royukaay daal yaa faatoo ngoog, bu ñuy ut kuñ toppandoo yaa faatoo ngoog, bu ñuy ut ki nga xam ne mun nañ ko def royukaay teg ko suñ kanam, muy góor muy jigéen, yaa faatoo ngoog. Yàlla na ko Yàlla fay lum liggéeyal lislaam, lim liggéeyal tarixa bi, lim liggéeyal faydu bi ci njabootam gi. Wa ma zalika ala aziz, innahu ala zalika qadir. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi. Ñu waxaat beneen yoon, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.